Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Mbour, salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan. Man Cissé Zeyna la princesse maa ñëwaat seen biir Info 8 TV di leen présenté émission bi ñu naan style. Style nag bu ñu ko waxee, lépp lu jëm ci wàllu rafetal ak naayisal mu ngi ci biir. Kon gars yi, topp leen ma ñu dem ci biir.
Artiste daal, artiste bu fonkee liggéeyam, artiste daal. Artiste daal, artiste bu fonkee liggéeyam, artiste daal.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Sant rek, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi seen biir seen bi ñu naan Info 8 TV. Ñu ñëwoon seeti la tey pour lu jëm ci sa wàllu métier, bëgg ci waxtaan ak yow.
Dëgg.
Ñu bëgg a xam tey lan moo la dugal ci métier bi ak kañ nga dugg ci métier bi.
Waaw Zeyna, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa 8 TV yëpp. Métier bi moom, biñ ci duggee boobaak léegi yàgg na, yàggul. Mën naa wax tamit amour moo ma ci dugal. Waaw, maa ngi ci dugg tamit 2014.
2014. Lan moo tax nga dugg ci? Da nga tëwoon ci jàng bi moo tax ñu dugal la ci, wala sa choix moo la ci dugal?
Non, demeewul noonu sax, ndax man daara laa ne woon. Bi ma jógee daara ja ñëw, sama yaay mosul bëgg di forcer doomam ci ay métier ak yooyu. Mu ne ma: "Ban métier nga choisir?" Ma ne ko: "Tailleur laa bëgg."
Bi nga ci dugg, ñaata at nga am?
Bi ma ciy dugg, xam naa ay 19 ans yooyu noonu.
Nga def ci ñaata at?
Ma def ci 7 ans.
7 ans. Ba nga ci amee 7 ans, nga am ci 7 ans, kañ nga beru?
Man maa ngi beru 2018.
2018. Yow yaa bëggoon a beru wala sa patron moo la ber?
Non, sam patron moo ma ñaanal.
Sa patron fu mu nekk?
Mu ngi nekk marché central ba Mbour, tudd Abdourahmane Ciss.
Mais bi mu lay ber ci boobu, ci ban année la woon?
2018.
2018. Boobaak léegi fii ñaata at nga fi def?
Fii yàgguma fi moom, ndax xam naa ay 2 ans laa fi def.
2 ans. Métier bi, yan conséquence moo ci gën a nekk?
Métier bi bëri na ay conséquences, ndax des fois nga métier moo mënti gis, départ moo koy maye. Des fois nga safon, nga taxaw taxaw lu yàgg, métier bi taxaw, mais li ci des yëpp maanaam mbégte lay doon.
Bi nga beroo, machine bi nga njëkk a ñëw toog ñaw, yow yaa ko jëndal sa bopp wala sa yaay moo la ko jëndal?
Waaw, machine bi ma njëkk a jënd moom, mën naa wax ci jaar-jaar ba métti laa ko jëndee, ndax jaar ci ay palaas yu bari di gis ay xar kanam yu nekk tamit. Aussi mën naa laa wax ne suñu fulla ak suñu fayda ci la ñu fayitee ba jënd suñu machine bi ñu njëkk a jënd.
Xanaa kon biñ la beree rek joxuñu la sa atelier direct, wala da nga jaar feneen doog a ñëw ci sa atelier?
Waaw, biñ ma beree damaa jaar ci beneen atelier, mais atelier boobu presque yàgguma fa, événement rek laa fa def.
Événement yi nan ngeen ko doon dundee? Parce que dañuy gis ne boo ñëwee ci tailleur bu mag, loo mën a mën ñaw, da lay jéem a wax ne yow emprunté kese nga fi, te mën naa am sax yow yaa ko dàq ñaw.
Waaw, dëgg la. Moo tax sant Yàlla rek. Yàlla bu la mayee talent mu nekk si yow, da ngay sant Yàlla bu baax, ndax boo demee ci atelier, kooku di la won ne patron la, boo ñawee rek mu xam ne maanaam bu dee métier bi rek yaa ko gën a bënnale.
Mais yow ak sa patron nan nga doon dundee? Parce que dañuy gis ne métier léegi tailleur yi dañuy wax ne emprunté bu ñuy jàng rek dañ leen di gëdd, di leen saaga, di leen yuux, te or que affaire bi demeewul noonu.
Dëgg la. Ah, suñ patron moom amour lañ dund ak moom, mu jaaxaane nday ji seex di ñu tette, di waxtaan ak ñun fu mu toll tamit aussi, doon ku baax a baax si ñun, fu mu toll dañuy conseiller.
Ak événement bi nii, ñaw yi noo leen koy dundee? Yéen a ngi guddee di fanaan, ñaw yi est-ce que mu ngi ñëw bu baax?
Waa, ñaw yee ngi ñëw, mais guddee beeg yëpp clients yi ñoo ñu koy jaral, ñoo tax ñuy daw bay daanu, ñoo tax ñuy def lu nekk pour bégal leen. Ñaw yu bëri na aussi, mais ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour kenn ku ci nekk rek sa xol sedd, buñ tiimee sa ñaw mel ni yow kese la ñuy ñawal.
Ba doo leen encaissé ba encaissé loo xam ne tamit mënoo leen ko ñëw, parce que da ngay gis tailleur da nga koy jox ñaw mu téye ko fa ba événement bi passé te du la ko ñawal. Bëri na tailleur yu koy def.
Dëgg la, des fois nag nit nit rek la mën a doon, mais ñun fonk nañ suñ kàddu aussi.
Ah, mais nit nit rek la mën a doon, mais booy jël nga jël loo xam ne mën nga koo ñaw.
Dëgg la, mais mosuma fàttaliku nag foo xamante ne tardé lee naa fa ñaw.
Parce que nekkul kon da nga koy ñaw ñaw yàkkamte rek def ko ay marinière rek joxe ko.
Non, demeewul noonu nag. Suñ ñaw moom, wax naa la ko sànq, nee naa la benn ñaw buñ tiim rek day mel ni kooku kese la ñuy ñawal.
Est-ce que mës nga am ci problème ci comme ci ñaw, nit jox la ñaw, góor wala jigéen, nga jël tissu bi réeral ko wala nga ñaw ko ñaw boo xam ne nii neexu ko, mu harcelé la ak yooyu? Du ci ñàkk moom.
Non, loolu musuma fàttaliku fi ma dalee. Xanaa benn bis nit ku ma indil benn tissu ne ma ma ñawal ko ko, ma ñawal ko ko, mu ne ma kontaan naa ci, mais ñaari ñaw laa la waxoon.
Ah, xanaa ñaari tissu la la joxoon?
Non, benn tissu la ma jox.
Non, noonu la la mën a nekk. Est-ce que jëloo tissu bi ñawal ko keneen tamit? Tailleur yéen da ngeen def yu sew yooyu de.
Non, ñun moom leen nañu jaral maanaam boo demee ba jël sa xaalis def ko ci sa tissu, dañuy jaral ne yow tissu bii ñun soxlaatuñ ci dara. Suñ ko ñaawee ba pare sax, restant bi dañ koy lem jox la ko.
Non, tailleur yi moom duñ joxe restant, dañ koy dajale foofu di ko ñawal, di ko neexale seen gele wala yu mel noonu.
Tailleur bi moom da koy delloowaat seeni
Non, tailleur yi duñ delloo di si tuuti si, xalaatuñ ko. Dañ koy teg ci rukk ba di ko dajale ba mat, ñu ñaw ko njaxasaan jaay ko. Xam naa li ma leen wax.
Non, li nga wax dëgg la, mais des fois mënu see ñàkk nit sax nga jox ko, nga ñawal ko ba pare jox ko, mu ne la jëlal, may naa la restant bi ndax doyewuñ ko dara. Mais des fois client bi jënd tissu moom, des fois sax dañuy jéem a xool ñoom lu war a yem ci ñoom képp pour ñu jënd ko.
Mais est-ce que souvent doo leen fi ñawal nit ba pare, ñaw ñaw bam normal, mu ne leen dinaa ko jël si, ngeen def ci seen xaalis ba pare te boroom du ko jël si?
Waaw, loolu dal nañu, dalaat ñu. Nit ñëw indil ñu ñaw, wax ñu lim ñuy wax yépp, ñu jëlal ko mesure, facturer ko, du dugalagum avance, ñu ñaw lépp, paqueté teg, mais doo ko fi gis. Am na ñaw boo xamante ne fii at am na ko fi ak lu teg.
Mais loolu après na lay demee? Parce que tamit nga jël sa xaalis def ko ci ñaw ba pare, boroom jël siw ko te fere woon nga ci après yow loolu da nga koy jaay wala da ngay téye ñaw bi foofu ba keroog boroomam di ñëw?
Waaw, bu dee ñun nag bañ problème, dañuy jaral ñu bàyyi ko fi, donte xaalis bi moom dugal nañ ko ci ba pare, mais bëgg nañu bëggalee suñ client ak amour bi ñu am suñ métier, dañuy jaral ñu bàyyi foofu suñu xaalis ba.
Ba doo gis ab Zeyna bu taxaw fii rek nga jaay ko ñaw, bu la waxee nga ne ko yaa ñëw, yaa ko indi, gisatuma la.
Non, loolu moom duñ ko def moom. Loolu moom fii duñ ko fi def.
Mais à part ñaw bi, est-ce que mosoo bëgg beneen métier wala bi sa xel nekku ci beneen métier? Ndax am na ñu naan tailleur am na xaalis, ñi naan amul xaalis, mais xam naa ne man am na xaalis, ndax te événement bi nii yéen yéenay lekk xaalisu jigéen ñi, góor ñi. Waaw.
Xaalis bi kay, tailleur moom sant Yàlla rek, métier la boo xamante ne nii ku la ne amul xaalis moom dalay nax, mais par période la tamit aussi. Mais bu fekkente ne sa métier mu ngi si yow, tout le temps da ngay ñaw.
Mais par rapport ak Covid bu ñu nekkoon nii soog cee jóge, période Covid bi nan ngeen doon dundee? Parce que gisoon nañ ne métier yëpp dafa taxawoon, surtout lu jëm ci wàllu tailleur. Nan ngeen ko doon dundee?
Waaw, Covid bi moom metti woon na lool, metti woon na lool si ñun. Suñ xëy toute la journée duñ suñ machine du tàkk, mais lenn ñu si dimbali, xam nga Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàcc rido. Ñu ngi woon ci masque yi di ci góorgóorlu tamit aussi.
Mais dégg naa nag ñu naan ci Covid bi tailleur yi am nañ xaalis, gagné nañ ci ay millions ak i milliards, parce que ñëw nañ ay masques yu bari, te masques yi dafa seer li ngeen ko doon jaay yéen tailleur yi. Kon yéen Covid bi laalu leen woon, parce que yéen a ngi doon ñëw masques yi.
Non, Covid bi moom ko la ne laalu ko dalay wax lu ko neex.
Mais gagné ngeen ci ay millions tamit, nañu waxante di fi ne gagné ngeen ci ay millions.
Am nañu ci gagné million, mooy ñi nga xamante ne gouvernement bi dafa ñëw signé ak ñoom, investir ci ñoom, jox leen seen ay masques ñu liggéey si ñooñu. Mais bu dee ñun ñi nga xamante ne moom ñooy débrouiller wu suñu bopp, bokkuñ ci yenn association yi, dañuy jéem a xool rek lu ñu amoon suñu bopp.
Ah, mais débrouiller bi, soo jëndee benn tissu nga ñaw ko ay masques yu bëri, da ngay am kenn koo ko jox, kooku dem jaayat ko, mais kooku it daf lay jox xaalis te mën nga cee ñaw lu bëri. Nekkul état bi kese moom moo la mën a satisfaire li nga bëgg ci li nga ci bëgg.
Waaw, loolu am na sax. Ñun moom sant Yàlla ndax xaaruñu état ci dara nag, mais benn instant day baax, maanaam lépp loo xamante ne dañ koy def ci dëkk bi rek ñu yaatal ko, ndax boo jëlee benn affaire tëj ko ci yenn nit, développement mën naa wax ne du mën naa yaakaar ne du bëree noonu. Mais boo jëlee benn association sëf ko leen, maanaam day xool ñi fay nekk rek mu jéem leen a dugal ci loolu noonu.
Ah, mais loolu dëgg la, mais tamit ah, masque yi daal amoon ngeen ci xaalis daal li ma ci mën a wax. Tailleur yi daal moom gañe na ci xaalis, moom gañe na ci xaalis bu dul jeex, mais duñ ko wax, duñ ko wax.
Masque yi moom ñu ngi doon sant bu baax a baax moom, mais moom dese naa demee noonu tamit aussi. Ñu ngi doon sant bu baax tamit.
Mais ak événement bi nii, yan ñaw ñoo gën a bari, ñaw góor ñi wala ñaw jigéen ñi?
Waaw, instant bi moom ñaw yëpp bëri nañ, mais yaakaar naa ñawu góor yi ñooy gën a bëri ren jii nii, mais jigéen ñi tamit song nañ ko, ndax boo xoolee seen couleur bi doo ko gis marché. Seen vert Sénégal bi ñu jël ren jii, boo ko xoolee marché doo ko fa gis.
Mais dangay ñëw ay ñaw xale wala ay ñaw mag kese ngay ñëw?
Waaw, dañuy ñaw ñawu xale, di ñaw ñawu mag, ñawu góor, ñawu jigéen.
Mais am na tailleur yoo xam ne dañ naan du ñaw ñaw xale de, parce que ñoom dañuy oser quoi, ba ñu bokkoo ci tailleur yooyu.
Non, dëgg la, demewul noonu. Xale yi ci askan wi lañ bokk, te aussi ñun suñ leen di ñawal dañuy mel ni ñuy ñawal ay mag.
Ah, loolu am na ci, mais am na ci tailleur yoo xam ne dañ naan du ñaw ñaw xale, wala buñ leen ko joxee ñu jox ko emprunté, ñu daggati ko, te bu dee ñaw mag ñaw ko, te en tout cas xale yi dañuy fay rek.
Kuy wut xaalis de waroo tànn xaalis bi laay jël ak benn.
Mais tailleur yi ñoom dañoo osé de, dañoo osé. Danga ci gis ñoom genre tissu yi duma ko ñaw, mooy lool noonu, te ci lañ jàngee métier tamit. Loolu day xaw a doy waar de.
Looloo tax nag duñ ko mës a tëb. Xale yi moom suñuy xale lañ. Boo xoolee fii nii, toujours boo fi ñëwee xale yi dañ fiy fréquenté. Mënuñ sax di dàq ay xale ak yooyu. Yàllaa def ñu bëggal leen suñu bopp. Moo tax suñ tiimee seen ñaw, ni ñuy amee amour ci bu mag bi, noonu lañ ko ci amee aussi. Li ñuy fayee ko si ñaw mag bi lañ leen di fayee ko, donte ñaw bi day xéewale liñ leen di fayee ko.
Tey bëggoon nañoo xam ak événement bi nii nan ngay dundee ak sa waa kër, parce que dañuy gis ne doo am temps wu dem sangu ji sax, da ngay nekk ci atelier bi rek.
Dëgg la.
Wala yow célibataire nga?
Non, célibataire la, mais
Non, kon célibataire jarul muy dem kër ga. Célibataire moom jarul muy dem kër ga di sangu ji, mën na faa nekk rek.
Non, sant nag, ndax atelier bi si biir kër gi la nekk, fii sama biir kër la. Voilà, aussi bi ma woowee danga maa woo rek ma daw sangu ji, mais célibataire yi yooyu noonu yi nga leen di sànni moom metti na.
Non, célibataire bu ne ci atelier kay, événement jarul muy sangu ji, nañ ko bàyyi foofu rek ba Tabaski bi passé muy soog a sangu.
Déet waay.
Comme bu demee kër ga dafa am njëriñ.
Loolu de am na, célibataire moom sonn na jamono ji moom.
Parce que dañuy gis ne événement bi tailleur yi dañuy sonn, parce que dañu ci gis ñoo xam dañuy am 4 jours ci atelier bi duñu génn sangu, duñu sax tala lekk, dañuy sonn, namm seeni njaboot yi, duñu leen mën a gis.
Dëgg la, loolu noonu yëpp.
Da ngay dem ba booy ñaw sax nii di ñaw, war a ñaw dagg nii daggu ko lële ne de.
Dëgg la, loolu yooyu, loolu noonu yëpp ngay gis nag, benn affaire a ko waral. Maanaam ñu ngi naan des fois tailleur sàmmul kàddoom, dafa mën a fen, mais boo gisee nit kuy fanaan ci palaasam 24 heures sur 24, nga xam ne bu sañoon ñawal ñëpp seen ay ñaw ñu dem. Loolu noonu yëpp nit ñi ñoo tax ñuy sonn di fanaan suñu atelier yi, di dang-dangi, duñ tal lekk, duñ tal naan.
Ah, mais tamit nit ñi bul tax bu nga xool li la arrangé, ndax yow bu la leeree ni 10 ñaw nga mën a ñaw, nga yokk ci yeneen 5 te mënoo koo ñawit, da nga indi sa bopp problème rek. Nit ñi moom.
Dëgg la, lool si ay nitam la, si ay nitam la aussi. Am nit ñoo xamante ne ni ñoom duñ sàmm daal seen ay kàddu, mais Yàlla dimbali nañu ci côté boobu noonu ñun.
Kon deloo ci côté tailleur la bëri. Tailleur yi moom ñaare gaañ bu la nee dinaa la jox ñaw midi, seen tur ko timis ci ngoon.
Ah, bàyyi sama mbokk yi ngay sànni xeer waay.
Non, xam naa seen jikko, xam naa yi ngeen di def, da ngeen di àngu loo xam ne mënoo leen ko. Yow ci genre tailleur yooyu noonu, ah, ba boo ko ci yaa ngi leen di kaasal de.
Non, bokkuñ si tailleur yi. Xam nga moom buñ sañoon toujours liñ jël yëpp dañ koy ñaw, buñ sañoon moom luñ jël lañ koy ñaw.
Ah, mais encaissé xaalis boo xam ne leen na la ne mënoo koo ñaw tamit, loolu xaw naa doy waar.
Dëgg la, mais man moom lu ma leen di conseiller, képp koo xamante ne nii yaa ngi tijji sa place di ñaw, nit ñi jox la seen bopp, di la indi seen ay ñaw, nga wax leen loo xamante ne man nga ko, ndax def loo man, wax loo man moom boo tëddee nelaw.
Ah waaw, kon baax na, nañ jóg nga topp ma ndànk. Nga wan ma modèle yi ne ci biir.
Modèle bi bleu bi, bleu bi, bleu bi waaw.
Bu nekk nga wax ma lan moo ci nekk.
Bii boo ko xoolee grand boubou la. Ñu ñaw ko 22 14 bi.
Getzner la wala bazin riche?
Bazin riche la.
Blanc la, nga def ci lan?
Ñu def ci 22 14 bi.
Def ci wëñ.
Dugal ci wëñ bu bees bi, ñaw ko ñaw bu muxtaare daal.
Def ko grand boubou. Kon boobu moom mën na julli ji juma.
Aha, def ko grand bu muxtaare bi moom.
Macha Allah, laf cat.
Bi moom, bi boo xoolee comme li ma la doon wax sànq si ñaw xale yi, ñun suñ koy ñaw dañuy jël suñu temps.
D'accord, bi ñaw xale la.
Bi ñaw xale la.
Abazonzo la.
Ñu ñaw ko abasanzo.
Jaune moutarde.
Jaune moutarde ak beige. Bii mooy bazin bu bees bi, sweet gold bi. Moom lañ ko génneel foofu noonu.
Macha Allah, kon boobu xale bi la.
Kii ñoo ngi ko ñawal fii, ñawu jigéen la, ñu ñawal ko robe, robe taille gabonaise.
Xam nga man damaa sob, danga may dajjil mbuus mi tuuti ma xool, ndax man moom dama koy topp ba ca biir.
Dëgg la.
Gis nga dafa war a leer.
C'est normal.
Ah, lii robe la.
Ñu ñawal ko robe taille gabonaise.
Lii Dafa mel ni val la de.
Voilà.
Nga rax ci sa brodé.
Brodé bi, takkal ko benn nafi.
Macha Allah.
Benn maasi.
Laf cat.
Maasi xew.
Yaa ngi may yebbi rek, ma pare yëpp laay def ci valise bi.
Non, garaawul.
Waaw, lii daa mel ni fan yi de moo lëmbi dëkk bi. Waaw, lii moom gis naa ne fan yi moo lëmbi dëkk bi. Daa mel ni choix la de. Bu rouge.
Bu rouge ñu def ci kii bu kii bi.
Nga def ko robe bu évasé mu sànneeku, comme dañoo nekk ci période tàngaay, seere baaxul.
Marimar.
Waaw, kon baax na, man xam naa li ci nekk.
Lii dañ koo def comme taille.
Ah waa tamit lii la la ci bula, lii la ci xóotal.
Génne ko def ci blanc yu.
Macha Allah, tey baax bi jongo ma na ba yàqu.
Yu gudd xóotal ci.
Ah, wan ma ci ginnaaw ay sama caméraman, jëlal ma lii yow Ali ba jàmm la. Daa dara xewul Kounkandé war a xar géej gi.
Fii nii lay xewee.
Ah waa lii ba jàmm la tamit, ñun xanaa tey fi la ñuy fanaan. Lii lan la ci xeetu ñaw buñ naan tëyër kii moo tax. Macha Allah. Ah, lii baxala, lii couleur naar la, baxala.
Évasé ci suuf.
Te daa mel ni ci robe xale nga ko génn de.
Xale la comme li ma la waxoon.
Nga def ko sa baxa. Dóor ci sa bleu.
Def ko ay karo. Moom lañ ko def fii.
Def ko sa trois volant. Ah, kon loolu pour xale la, xale bi nar naa sàjj.
Marinière.
Ah, marinière ngi nii, li jéeg ji bëgg. Ah tamit li jéeg ji bëgg. Jànk ji di ko xëccee ak ñoom.
Awa yeeg ñaareel.
Ah, lii toq marinière la. Nga war a xëy rek taaree ko añ macha Allah.
def masse Éléphant yi nii.
Waaw.
Bii mën nga see lakk sa yàpp bu baax.
Ah, baax na, gis naa ci sama bopp man. Daa lool ci baal bi la kon.
Léegi ñaw xale yi, ñaw xale yi ñoo nekk nii. Gis nga ñaw bi dina set aussi dina rafet.
Macha Allah, ndax gis naa ne dawal bi set na torop torop, dawal bi set na torop torop. Kon lii daal ci xale yi la, xale yi nar nañoo defante. Ah waaw, mag ñi nag lan la ñuy def bu xale yi di feeni? Ah waaw kay, banaa la ngi noonu kuréelu àdduna. Ah, lii la, lii abazonzo la wala grand boubou la wala man samay bata na xarit.
Bi abazonzo la, génne ko per conteneur yi ci biir.
Laal ci sa giri.
Laal ci giri bi.
Ah, lii mën na julli ji, mën na julli ji, gis naa ci sama bopp.
Ñaw yi daal a ngi nii. Ñoo ci nekk di góorgóorlu daal, ay xale.
Am na solo. Ah tamit lii ba jàmm la. Ah, lii lan la nii ci val brodé.
Aussi 217 yi dañ koy dawal fii.
Ah, lii la la ci robe. Ah, sama tailleur, macha Allah.
Génne maas bi.
Def ci mas.
Mu ñëw, maas bi day ñëw ba nii cintré.
Robe nii la war a mel. Ki la jàngal kum naxu la de.
Ab doo fi jaar.
Ah, loo am jox ko nag, dëgg neexul.
So bii robe xale la. Robe.
Ah, lii la la ci soie, mais soie gis nañ ne dafa xew ci tabaski bi de.
Robe xale.
Gis naa xale jigéen ñi di ci sàjjul am jom. Ah waa, lii la la ci robe xale.
Comme li nga ma doon laaj sànq rek, comme xale yu ndaw yi moom, ñun suñ leen di ñawal dañuy jël suñu temps.
Non, gis naa yow yaa ngi ci xale yi.
Duñ am dara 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 duñ ci yàkkam.
Non, gis naa yow yaa ngi ci xale yi, ndax nii nga yàqee xale yi, xaw ma mag ñi boo leen jàppee nan lañ war a def.
Bi robe xale.
Ah, lii ba jàmm la. Ah tamit. Ah waa, xale bii moom nar naa sàjj de ca ancien la. Ok, te day mën a kub.
Fii nii la ci Sey Couture, fii lay amee.
Loolu mën a nekk nag, fii rek la mën a amee. Waa Mbuur noonu la ñu mel nag, suñu Mbuur lañ. Ah, lii la la ci rose.
Robe yaa ngi nii. Lii moom xam nga ne xale bu ko sañse moom.
Waaye yow lii xale bu ko sañse baa doo daanool mag. Non, yow dangaa beral xale yi loxo, mais baax na. Mais gis naa la nga dóor ci mag ñi. Mais lii robe kese la.
Robe la.
Waaw, gis nañ tey li liñ leen indiloon ci seen biir style. Woon nañu modèle yi fi nekk, am na ñaw góor, ñawu jigéen, macha Allah, ñaw yi daal rafet na. Waaw kay, ñu lay laaj sa tàggatoo bu mujj.
Waaw, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di encourager xale yi nga xamante ne ñoom laa nekkal ci biir atelier bi, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu, ndax métier bu ci nekk yombul, mais ngëm-ngëm rek mooy tax nga yegg fi nga jëm. Di sant suñu yaay, bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Am na ci solo, yaay mooy dooleel.
Di sant suñu papa ak suñu grand frère yi nekk ci biir kër yi, ñoo ñuy encourager, di ñu yedd toujours, tax ñuy góorgóorlu. Di leen sant yéen waa 8 TV bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ne jàpp ngeen ci, kontaan nañ torop ci yéen.
Kon baax na, jërëjëf, ba beneen yoon. Ñaw bi rafet na.
Merci beaucoup.